Yonent lim nekk Medina 10 atam yi ma leen doon wax, nee naa leen moo doon xelimaan, julli gu nekk moo koy jiite, te moo doon général bi nga xam ne xare bu nekk itam moo koy jiite, te moo doon docteur bi nga xam ne it ku faj ku feebar moo lay faj de, te moo doon jàngalekat bi nga xam ne benn lekkool amut ci jamono lu may moom, moo ñëpp moo leen jàngal, te moo doon yonent bi nga xam ne woyu gu Jibril indi moom moo koy gàttanu de, te Jibril wàcc na ci moom 20,000 20,000 ak 4000 ci yoon. Te loolu balaa ngaa xam bari gi ba ta nga xamee lu mu wàcc ci Musaa ki gën a bari le juróom benn yoon. Kooku Jibril mas na tàggoo moom bokk. Mooy ndabal wayu gi, mooy xatte diggante xulookat yi, xaadi amutoon lu may moom. Moo doon baytimaal bi nga xam ne xalal jëpp moo koy dajale, moo koy séddale. Moo doon buur bi itam, amutoon beneen buur bu doon moom. Moo doon defal doxal politique yu jullit ñëpp digganteem ak buur yi àddina, sallallahu alayhi wa sallam. Te itam dawe woon na njabootam, borom kët la woon naka nit ñëpp, amee ay jabar yoo xam ne lépp lu war ci jabar moo ko mën ko gàddul waa këram de. Xen yooyu nga xam ne mu yonent bi xenu na ko, benn ci rek doy na liggéey njiit léegi de, sakatuma boole fukki yëpp de. Ci fukki atam yooyu ci la sampe diine l'islam, def sariyaatu, mu taxaw taxawaayam xatte yaaram mu ñëwoon xatte, mu samp nguur ak arab yaaram mësu ñoo am buur, gàdd gu nekk ak seen buur rek, buur yi di leen xëccoo di leen lekkante. Def xemoo yaaram dañ daa jombalu di tiitaroo ay bàyyi diwoo ma jut, diwoy sama maam, diwoy sama maam, looloo doon ngëneel ci yaaram. Mu xemale ñëpp, ñëpp nangu ko, amul ku weex ak ku ñuul, amul yaaram ak ku dul yaaram, ñëpp a xem képp lu may ku gën sa morom ragal Yàlla nga ko gëne de. Xataa ku bokk ci néegam yonent sax gënut ku bokk ci beneen néeg de, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dimbale na ko, waaye li ko Yàlla gën a dimbalee nag mooy nangoo sax ci mbit. Xoolu gëm xoolu woon Yàlla ne dana ko dimbale lu balaa yi tegaloo tegaloo, lu nattu yi bari bari, lu noon yi daje ci kawam sot sot loo ko yépp, moom xóor na ko ne rek Yàlla dana ko dimbale. Waa ak muñ gëm doon muñ du tawat mukk la àddina, waa ak dëddu gëm dëddu àddina ba xamewut libidoor ak waa aw xeer. Loolu nag moo ko gën a dimbale ba nga xam ne samp na li nga xam ne moom la bëggoon a samp ci fukki at de. Kookoy ki nga xam ne roogu day ni googu roxo mas na wàcc ci mi dem bindeef de, du ci way jëkk du ci way mujj de. Yonent bu mas a wàcc da nga am wéy ba teg junne at, 2000 at, doo am sax mbooloo moo xam ne mat na asakay mbooloo mi topp yonent de. Waaye yonent bi nga xam ne fukki at rek ci la sampe lim samp bay àdduna, gannaaw boo xamee dundam 63 at rek la dund, 23 at mooy di def li nga xam ne ci la doxal yonentam gi sallallahu alayhi wa sallam, dal di hoy ji boromam, bay diine lislaam muy law ba nga xam ne léegi mi ngi bëgg a mat 7 million, 700 million ci jullit mi ngi ci àddina si de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima
إلى صراطك المستقيم وعلى